Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Jamaalul akbar al alam, maa ngi leen di ziar. Ah, sëñ Abdou Diagne, sëñ Abdou Diagne, déet waay, déet waay, bul ñëwee nii waay. Ah, sëñ Abdou Diagne, sëñ Mor Asta Touré, kii xam-xam lay wax de. Li mu wax xam-xam la de, wax dëgg Yàlla. Te li mu wax it lu mu bàyyi xel ci alxuraan la, te li mu wax lu alxuraan nit la. Xilmul fëlëg ci lay wax ni, lii muy wax ni ci wàllu xilmul fëlëg la di. Xam nga wàllu biddiw, maanaam comme tey ci wàllu weer wi, jant bi ni ñuy doxe, yooyu yëpp dafa bëri ay façon xam-xam yoo xam ne da cee am. Dafa bëri xam-xam yoo xam ne da cee am. Ndax man mii di waxee yow nii de, lii mu wax man koy dëggal laay doon, ndax man xam lépp sax Yàllaa ko, Yàlla kii, waaye nag am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu xam ci. Te man xam-xam bii nii, wax dëgg Yàlla, du mën a peeg naa ko nag, waaye am na lu ma ci Yàlla xamal, am na lu ma ci Yàlla xamal, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man ku ko naw la, te it dama koo nangul, dama koo nangul moom borom xam-xam la. Ndax nit ki li nga xam xam ci lu bari, waa bisimilah bisimilah, mbir boo ko xamee rek, boo déggee nit di ci wax, da nga xam kii li muy wax maîtriser na ko wala maîtriser wu ko, ndax li muy wax xam na ko wala xam ko. Loolu exemple bi ma la ci jox rek, mi ngi mel ne jamonoy corona bi, faux médecin boobu doon wax, bi mu tàmbalee di wax rek, ñi jàng médecin automatiquement bi waxee dañ koo décortiquer, xam ne kii du médecin, ci lañ ko jàppee ci lu gaaw. Bu dee Sëñ Mor Asta Touré mii nag, wax dëgg Yàlla, day borom xam-xam, te man dama gëm ne ñun Sénégal dañ ko war a waggar, ndax dañ ko war a waggar, dañ ko war a taxaw, dañ ko war a jàppale. Te gëm naa ne bu nekkoon ci yeneen état danañ jariñoo xam-xamam, danañ jariñoo xam-xamam. Xam naa vocal bi dana xaw a gudd, ndax li ma ci bëgg a leeral dafa bëri, ndax lii muy wax lépp ci alxuraan ak sunna la ko teg. Wax dëgg Yàlla, moom Serigne Mor Asta Touré ba noppi nag boole ci it encore doxaale it ci wàllu science, te loolu lépp da koy jox loo xam ne lu raisonnable la, ndax man borom xam-xam la te dama koo nangul xam-xamam. Waaw, man nag pour ma nangul nit moom du yombul, wax dëgg Yàlla, ndax dafa bëri lu may natte doomu aadama daal. Boo gisee ñu ci bëri léeg-léeg bu ñuy wax sax du ma ci bëgg di tàbbi lu mel noonu la, waaye moom mii dama koo natt ci fànn yu bëri, gis ne wax dëgg Yàlla xam-xam bu rafet la yor, te it ku ragal Yàlla la nag. Wax dëgg Yàlla, ku ragal Yàlla la, ndax dama koy seetu dëgg nu ma ko waxee, dama koy seetlu di ko bàyyi xel ci ay waxam ak i jëfam. Waaw, dama koy seetlu di ko bàyyi xel ci ay waxam ak i jëfam. Moom Serigne Mor Asta Touré moom bokkut ak yeneen, man boog li ma jàngat ci moom bokkut ak yeneen gaa yi nga xam ne dañuy jël xam-xam ngir bëgg cee wane bës, ngir wane ne xam naa dara wala peeg naa lii wala waxoon naa ko nangam. Déedéet, man loolu lu ma saytu ci moom la, te it moo tax it ma dem nag ba nangul ko, xam ne kii boroom xam-xam la te ku ragal Yàlla ci li muy wax la. Ndax nit dana am xam-xam te du ragal Yàlla, mais moom xam-xamam da cee ragal Yàlla, wax dëgg Yàlla. Te xam nga lii muy wax nii day xam-xam yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Iranien yi nga xam ne ñoom bàyyi nañ façon xel xam-xam yi, moo tax gis nga tey niñ jaaxale àdduna bi ci wàllu ngànnaay ak lépp. Ndax xam-xam bii muy wax nii ci ngay dem ba mën cee peeg lu bëree bëree bëri ci wàllu science. Te lii muy wax ni nag lu wér a wér la, alxuraan ko indi. Moom boo xoolee daanaka ñetti façon taxawaaye xam-xam yi mooy li ñuy wax xilmul falak. Xilmul falak daanaka moo leen moo ëmb lépp. Waaw, xilmul falak, xilmul nujoom ak xilmul najim. Waaw, yooyu yëpp ay façon xam-xam la yoo xam ne du ñëpp koy peeg. Ñenn ñi dañuy peeg leen la, ñenn ñi peeg yi. Am na yoo xam ne Yàlla may na la ñu peeg ñetti fànn yëpp. Te moom mii it bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ñu peeg fànn yooyu yëpp. Te man dama koo nangul Sëñ Mor Asta Touré moom, dama koo nangul xam-xamam, nangu goo xam ne sax wallaahi jéggi na dayoo. Te wallaahi mësuma koo gis, man ak moom mësuñoo gisante, mësuñoo gisante. Waaw, xëy na nag comme tey jii sama wax yegg ci moom, ay waxam it di yegg ci man, waaye mësuñoo gisante. Te li ñuy jege jege loolu Yàlla dogalagul suñu gisee man ak moom. Waaye nag ku ragal Yàlla la, te borom xam-xam la, te ku bàyyi xel li muy wax la. Ndaxte moom chaque jour buy wax mi ngi bàyyi xel ne li muy wax xëy na am na ñoo xam ne peeg nañ ko ni mu ko peegee, di ko bàyyi xel ndax dana juum ak du juum wala nangam. Waaye moom ku ma saytu la ba nangul ko xam-xamam, te gëm naa ne moom nit la koo xam ne ku ñu war a teg loxo la, rawatina état Sénégal, ku waroon a mën a jariñu ci xam-xamam la ngir gën koo yaatal mu tas ci biir Sénégal. Kon léegi tey ñu jóge fii ñu nekk, ndax xam-xam bi dafa bokk ci li nga xam ne àdduna mënu koo ñàkk, te réew mu raw daanaka bokk na ci li tax nga raw mooy ci xam-xam bii. Waaw, moom Serigne Mor Asta Touré dama ko nangul.
Ndax fànn xam-xam yooyu dafa am solo mat a bàyyi xel, comme ni ma la ko waxee ci ñetti xam-xam yi, muy xilmul falak, xilmul nujum ak xilmul najim. Kon yooyu yëpp ay mbir la yor laxasoo yéene ci biir. Ni ma ko mën a waxee, li nga wax ne comme nañ dem ci alxuraan, boo xoolee alxuraan it, boo xoolee ci sóoratu Baqara, mooy fi muy wax laysal birru an tawallu wujuhakum xibalal masriqi wal maghribi. Te daanaka noonu nga koy toppoo ba yegg fa sax suñ boroom farataale koor. Kon boo gisee léeg-léeg bu ñëwee, kon nit ki su ñuy wax ci koor, rawatina ci weeru koor, nga xam ne weer yi bala ñu ci wax la cëpp ci weeru koor la ñëw. Soo xoolee jëmmi fii rek dalay joxañ joxañ yu bëree bëree bëri. Ci alxuraan dafa xóotal. Fi nga xam ne nag moo gën a yéeme, te nga xam ne moom boo ko xoolee ca ngay gis ne xam-xam bi dëgg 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 ku ko topp foofu Yàlla mën la ci wërsëgal, mooy boo demee ci sóoratu Yaasin. Ndax sóoratu Yaasin indi na ci lu bari, te it xam-xam boobu yéeme bu mu yéeme luñ war a jox yitte la. Te moom mii nag daf koo jox yitte, wax dëgg Yàlla daf koo jox yitte de. Te man dama koo nangul ab xam-xamam, wax dëgg Yàlla. Waaw, yaakaar naa mooy sóoratu Yaasin, yaakaar naa fan sax laa samsa yanbaxi lahaa, déedéet déedéet, doo maanaam sax ma ngay tàmbalee ca màggal Yàlla sunu borom. Waaw, subhaana la si xalaqal azwaaja kulluhu, foofa ngay tàmbalee ngir maanaam wax ci gën di matale. Waaw, subhaana la si xalaqal azwaaja kulluhu mimmaa tunbitul ardu wa min anfusihim wa min anfusihim wa mimmaa laa ya'lamuuna wa aayatun lahumul laylu nasluxu minhu nahaaran fa izaa hum muslimuun. Kon ngir lan? Wa samsu tajri li mustaqarrin lahaa zaalika taqdiirun xasiisun alim. Kon li ngay wax ci alxuraan indi ko, kon moom it loolu muy wax it ci alxuraan la ko bàyyee koo xel. Ndax lan? Wal xamaru qaddarnaahu manaasila xattaa xaada kal xurjoonil xaddiim. Yaa ngi dégg de, gis nga kon weer wi la muy liggéey ak aw doxalinam. Kon ci diggante weer wi ak jant bi, comme ni mu ko waxee, lépp ci alxuraan la ko teg te ci xam-xam la ko teg. Ndax lan? Laa samsu yanbaxi laha an tudrikal xamara wala laylu saabiq nahaar wa kullu fii falakin yasbahun. Allahu akbar. Kon li ma doon wax léegi muy xilmul falak, gis nga ko, te lii muy wax xilmul falak la. Wa ayatun lahum ana hamalna surriyatahum fi fulkil mashun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Day lu yéeme loo xam ne boo ci bëggee di wax yenn tii sax bu yàggee rek kii, waaye wax dëgg Yàlla kii moom man dama ko nangul. Daanaka noonu nga koy toppee ba lu bëree bëree bëri dana ñëw. Bu dee comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxit nag, nga xam ne lii lépp it soo ko peegee teewutit nag danga cee war a boolee di seenu yi nga xam ne nag pexe doomi aadama la yuñ ci def. Yooyu moom ay nattuwaay la rek, ay nattuwaay la ngir xam tolluwaayu weer wi ak tolluwaayu biddiw yi ak tolluwaayu jant bi. Waaye nag li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg mbir mooy seenu. Yonent bi moom seenu lañu sant. Kon yéene ay jumtuwaay la yoo xam ne dalay wan rek tolluwaay yi, leneen la ci tegu nag nga seenu. Loolu nag dama xam naa dama teewloo tuuti hadiis bi sax, yaakaar naa su waaw suumoo li ruxyati, suumoo li ruxyati wa aftiroo li ruxyati fa in xumma fa akmilu xiddata. Yaakaar naa su ma juumul noonu la, su ma ci juumee ngeen jéggal ma. Man moom léeg-léeg dama ni nga war a teewloo yéen yi léeg-léeg dalay xaw a kii, waaye wax dëgg Yàlla kii moom borom xam-xam la te man nangul naa ko xam-xamam. Sëñ Abdou Diagne kii du borom yi pexe de, kii xam-xam lay wax, te lii mu wax nii mooy xam-xam. Donte ne bu ne woon comme nii mu ko waxee nii ne bis sàngam la ñuy woor, te it loolu la Yàlla dogal. Ndax man tey jii Yàlla dogal na man weer wi buy dox fu mu toll mën naa la weer mi ngi toll barab sàngam, bis sàngam, nangam nangam ak nangam, te loolu xam-xam la. Te kon lii muy wax it xam-xam la, man moo tax ma nangul ko. Te ni mu koy waxee it noonu la ko suñu borom it di dogale noonu. Donte na nag mi ngi mel ne comme météo it ni muy doxee. Météo léeg-léeg mën na la dana taw, Yàlla dogal taw, teewut li mu wax xam-xam la. Tawut, mais li mu wax xam-xam la, ndaxte dafa am degré bu ngelaw li war a puus niir wi. Loolu ci kàttanu sunu borom la, ndax Yàlla mooy xakiim, mooy ki xereñ ki. Ngelaw li na ko na nu ma ko mën a waxee, ni mu war a pousser niir wi pour mu daw, bu dee am na benn retard boo xam ne ci coobaree sunu borom la, su boobaa mën naa taw te waxtu woon wax jotut, wala waxtu woowa dem ba jàll muy doog a taw. Pour ñenn ñi mën a comprendre li ma jublu wax. Mais bu dul loolu it da ngay gis ne mën na ne bis sàngam mën nañoo gis weer yi, wala ku ko mën a gis ci bët du yomb, ci nangam koy gis, Yàlla wërsëgal ñenn nag ci ay jaamu ñu mën koo teg bët gis ko. Kon loolu mbirum suñu borom la, mais teewut moom lii mu wax xam-xam la. Waaw, wax dëgg Yàlla, te it du borom mi pexe, li muy wax xam-xam bu leer naññi la. Te it ñi mel ne man ñu bari it nangul nañ ko.
Bari na nag ñeneen ñoo xam ne it dañuy def ay pexe rek, yaa ma gën a xam. Mais moom Sëñ Rasta Touré mi moom, man daal li ma koy ñaanal mooy yàlla na Yàlla guddal aw fanam, wéral ak cëram, wérali cëram te gën koo dëbb kàttan, barke Seexul Xadim.